Waaw kay, xam naa nag moom ñoo ngi jégalu bu baax. Niñ ko waxe woon ci tàmbali bi rek, mel na ni ngant day faral di dabe, ndax bëggoon nañ mu gën a yaatu lii, bëggoon nañ tamit mu gën a jub lii, ndax dañ ko waajalut. Waajal gi dafa des lool, ndax ñaan googu ñuy defal sunu yaay ci Touba Belel te ñu war caa dem tey, loolu bokk na ci li nga xam ne nii moo tax ñu gaaw ne nañ jiital def ci ay kàddu yu néew rek yoo xam ne ni yuy wéral ndigal li la. Incha allah ba beneen yoon mu gën a yaatu, ñu gën koo tal, gën koo mën a waajal, gën a mën a xuus tamit sunu kemtalaay kàttan ci yarinu Cheikh al Xadim, te mooy yarin wi nga xam ne nii kat mooy yarin wi ñu doy sëkk, mooy wi nga xam ne bu mat a fàttalee la ngir ñu mën cee jaar mën a defaru. Kon daal ñoo ngi jaajëfalaat bokk yépp, waaye di jaajëfal sëriñ bi nga xam ne nii mooy sëriñ Abdou Samad, te ku ne xam taxawaayam tamit ci wàll wi ñuy wax. Bu ñëwee danañ ci andi ay exemple ci moom, ndax moom kuñ yar la, koo xam ne ni ay kilifaam yar nañ ko ba yar jotee, waaye tamit ab yarekat la, waaw, boo xam ne ni yare mooy mission moom tamit, nam doone mission gaa yu baax ya di way juróom ya ak maamam ya. Waaw, kon nag lii dafa bokk rek ci yéene gi mu yéene ñëpp njariñ. Bu sañoon ñëpp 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 dañuy jariñu. Waaw, ñëpp dañuy baax, ñëpp dañuy am liñ bëgg, kenn du am lu ko naqari, kenn du am lu ko metti, kenn du am lu mu warta am. Loolu mooy yéeneem. Waaye ni mu ko waxee rek ci waxam jooju ma dégg mu ne Cheikh Amadou Fadal daan wax ne ku yéene ñëpp jàmm, bu ko ñëpp amutit, yow mi ko yéene ñëpp moom danga ko am. Waaw, kon nag xam naa ne ñoo ngi koy yemale foofu incha allah ba ëllëg, di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu defal ñu ab yar ak i teggin, ndax Cheikh Abdou Lahad way juróom ba kat daana wax ne lépp lu ngeen di wuti wutee ko yar ak i teggin da ngeen ko am, lépp lu ngeen am te téye ko yar ak i teggin it du ngeen ko ñàkk. Daal ne koo xam ne loo wut am ko te loo am dootoo ko ñàkk, léegi nga bari le. Kon nag Yàlla ñu Yàlla wërsëgalee yar ak i teggin, ndax lu ñu wut am ko te lu ñu am tamit duñ ko ñàkkati. Ñoo ngi dog ngant ci borom xam-xam yi nekk ci ëtt bi yépp, ci ñàkk xam-xam gi ak ñàkk balaaxa gi ak ñàkk fasaaxa gi. Waaye loolu lépp nag du gàllankoor ñu jëfee taalib as taalib as ndongo su ndaw soo xam ne day jëfee ndigalul kilifaam, def ci lam ci jot a mën lépp, te ko def la nga mën wàcc nga. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax. In uridu illa al islaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, ñu fas yéene ñëw kon ci émission bi nga xam ne dañ ko faral def ci ëtt bi te tuddee ko yaru ak yare. Xam naa ñoo ngi dog ngant sax, ndax li waral ñu def ko nii ba noppi di ko doog a dugal mooy dafa fekk ne incha allah dañuy xëy ci ñaanuk sunu yaay soxna May Ñang, nekkoon soxna Sëriñ Asasi, sunu wayjur, ñu yóbbu woon ñu fa ba ñu doon tut tànk, ñu jàngee fa, gimmee fa. Dañ ko ñaanal ci Touba Belel, moo tax ñu ne kon nañ jiital enregistrement bi, bu ko defee incha allah Sëriñ Samb dana ko mën a jàllale ci waxtu wi nga xam ne ni ci lañ ko war a jàllale ci majmua bi, ndax mën naa mu fekk ñu ca yooya. Kon loolu ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. Kon ñu ñëw ci jéem a tënk tuuti rek, xam naa du mën a gudd sax ndax xat-xat yi mooy tax, waaye ñu tënk ci sunu kemtalaay kàttan ci yaru ak yare. Di wax ne yaru ak yare mbir la moo xam ne nii mën naa ne moo cosaanul doomu aadama ci kaw suuf, ndax sunu maam Aadama alayhi salaam ak sunu yaay Hawa, li leen andi ci kaw suuf bokk na ca mooy ñu yaru si te yare, ndax fa ñu nekkoon kat dañ fa def fa lu wuuteeg ndigal, moo tax ñu jëlee leen fa andi leen fii. Kon dafa mel ni fi dañu fi andi ngir yarnu. Mi ngi mel ni rek ko def dara ci société bi lu mu warta def, ñu yóbbu ko ci barab boo xam ne dañ ko fa yóbbu ngir jubbanti ko. Buñ ko jubbantee ba mu jubaat xocc, ñu daal di koy delloo siwaat ci biir société bi. Dafa mel ni noonu la demee rek. Kon ñoom seenu ñëw ci kaw suuf, loolu mooy loolu bokk na ci sabab bi. Kon loolu foofu laa teg ne Yaru ak yare moom ci moo cosaanal doomu aadama ci kaw suuf. Kon nga xam ne ala kulli xaalin mënta ñàkk. Yonent yëpp it alayhim salaatu wassalaam dafa mel ni sun borom tabaaraka taala moo leen yaral boppam ba noppi ne leen yare leen. Kon ñoom seen mission gannaaw bu leen Yàlla yaralee boppam mooy yare si. Waaw, mission yonent yëpp alayhim salaatu wassalaam mooy ñëw ngir yar doomu aadama yi gannaaw bu leen seen borom yaralee boppam. Ndax buñ xoolee yonent yëpp suñu borom moo leen yar. Yonent Yàlla Muusaa alayhi salaam ba ko suñu borom di recevoir ci xur woowee, bu mu ñëwee ba jupp dana ko summil say dal ndax barab bi nga jëm barab bu tedd la. Faxlax naxlayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxal na boppam ne suñu borom moo ma yar te rafetal sama yarin, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu dellu waxaat ne itam dañ maa yónni ngir may defare, maanaam ma yare si. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, te lu mooy tedd nga jikko yi. Kon nga xam ne ni mission yonent yi mooy yare si, waaye gannaaw bu leen suñu borom tabaaraka taala yaralee boppam itam. Yawmal qiyaam sax suñu borom day wax ci alquran ne ay alal ki doom duñ fa jariñ, waaye la fay jariñ mooy ak defarul rek. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi qalbin salim. Kon yaru ak yare mënta ñàkk, waaye rawatina yaru. Waaw, ndax nit ki moom mën naa am sax mu bañ a am responsabilité yare, wala mu bañ a bari bokk, ndax bu fekkee ne moom amut kenn ku mu yilif, nga xam ne boppam képp la yilif, bu boobaa responsabilité am ci wàllu yare mën naa bañ a yaatu. Waaye nag yaru moom dafa mel ni fardu ayn la, kenn mënu koo ñàkk. Wax nañ ne sëriñ bi daana wax ne yaru de képp koo xam ne defaluñ ko ci ak ndawam, bu màggee àdduna dana ko yar. Bu ko àdduna yarutit, bu duggee ci bàmmeel ñetti fan yi bàmmeelam danañ ko yar. Waaye suñu borom kenn dafa yóbbu ak yaradiku. Kon nga xam ne yar ala kulli xaalin kenn mënu koo ñàkk. Yar moom mën naa ne fardu ayn la. Yare nag moom xëy na ñëpp duñ ko def wala ñëpp tolloowuñ ci masuuliya. Waaw, moo tax yaru ak yare ala kulli xaalin mënta ñàkk. Dafa mel ni itam wépp xeet wu fi mas a jaar dund fi ab civilisation ba jàll, wàllu yar joxoon nañ ko yitte. Maanaam civilisation yi fi jaar yépp wàllu yar joxoon nañ ko yitte lool. Sunu réew mi nag nga xam ne mooy Sénégal, moom wàllu yar jox nañ ko yitte, maanaam ci cosaan. Waaye nag xëy na danaa ci ñëw ci kanam ci yarinu sëriñ bi ak ni mu fekkee woon tamit réew mi ni mu meloon. Waaye dafa fekkoon réew mi daal di séddale nit ñi, nit ñi daal di séddale ko ci ay ruq, ñi doon ay buur, nga xam ne kuñ jur yow dañ lay préparer rek nga war a nekk buur, kuñ juraat war a nekk buur, mbokkum buur di buur, nga xam ne waa nguur gi ñoom dañoo fas yéene dooni buur seen ngiru dund. Ñu def ko seen bopp, incarné ko, waaye nit ñi tamit nangul leen ko, di leen xoolee bëtu buur nga wala doomi buur nga wala mbokkum buur nga wala bàjjeni buur nga wala nijaay buur. Am ñoo xam ne ñoom lañuy féete mooy fas yéene doon dagu buur, nga xam ne bu ñu amee doom sax dañ koy yar ci ak dag mu war a nekk dagu buur. Nga xam ne ñooña ñoom dañoo féetale seen bopp fas yéene dagu ba dee. Waaw, ñii doon yeneen, ñii doon borom métier yoo xam ne ñoom loolu lañ féetewoo, ñi doon wuude, ñi doon ay tëgg, ñi doon géwél, ñi doon nangam nangam, nga xam ne kenn ku nekk dafa féetale boppam ci nangam. Waaw, lislaam nag day xeer wu mag woo xam ne nii bi mu ñëwee moom kuréel yu sew sewaan yooyu ak xalaat yu ndaw ndawaan yooyu yëpp da koo jéggi, daal di bennale jullit ñi. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, wala innamal mu'minuuna ixwa laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nga xam ne kon bi lislaam di ñëw it fekk na nit ñi séddali ko ay xeet, ñiy féete fii, ñiy féete fee, nekk ay kuréel. Waaye bi mu ñëwee nag mu wut fu yaatu foo xam ne ñëpp xaj nañ fa, mu dajale leen fa, te mooy dairatul iman.
Loolu lépp ngir bañ a distinguer doomu aadama yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo doonoon mission bi gën a rëy. Moom mi nga xam ne itam mooy yarekat bu mag bi, joxoon na yar yitte lool ba jéggi dayo. Waaw, joxoon na yar yitte lool, joxoon na yitte yar lool, joxoon na ko yitte ju mag a mag. Daana yar ndaw ñi, daana yar tamit mag ñi, ndax moom kat mooy modèle bi nga xam suñu borom tabaraka taala da koo defar ba noppi ne xool leen ci moom mu defar leen. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Moo tax daana soññe bu baax ñuy teel a yar ndaw ñi. Waaw, lu jiitu sax ñuy judd daana ko wax. Daana wax ne day leen tànn seeni soxna, day leen tànn bu baax a baax, waaye soxna yi tamit day leen tànn seeni borom kër. Nit day tànn kim bëgg mu jural ko njabootam, muy góor di jigéen. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ci xadis yu bare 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 bare. Wax na xeet yi nga xam ne mooy na ko tànn jigéen, waaye fa mujj mooy fasfar bi saati diin taribat yadaaka. Bu dee jigéen ñeet, bu ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen diineem ak jikkoom, na ngeen sëy ak moom, wala na ngeen ko may seen doom ju jigéen. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Moo tax am na ci nit ñu baax ñi, Ibnul Aswad ad-Duhali waxoon na ay doomam na leen: yéen kat defal naa leen lu rafet ba ngeen doonee ay gone, ak lu jiitu sax ngeen di judd, rafetalal naa leen seen mbir, defar naa leen wala yar naa leen ba ngeen doonee gone wala lu jiitu ngeen di judd. Doomee ne ko: waaw, naka nga ñuy defalee lu rafet te boobu juddooguñ? Moom dama na leen tànnal yaay yoo xam ne nii kenn du leen saaga ci ñoom. Waaw, saaga nag nekkut ne xëy ma baat bu ñaaw bi, waaye nit ki mën nañ koo askanale ndeyam daal ne xanaa kii du doomi diw, diw doomi diw rek, diw men daal ne acam, loola aw saaga lay daal di doon wala aw xas. Moo tax mun na leen: qad axsantu lakum sigaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladu. Fa qaalu: wa kayfa axsanta ilayna qabla an nulad? Mu ne leen nag: ixtartu lakum min al umuhat man laa tusabbuna biha. Loolu mooy yar naa leen ba ngeen doonee ay ngone, lu jiitu sax ngeen di judd. Ñu ne ko noonu ñu ko defalee te juddoo ko? Ñu ne dama leen tànnal yaay yu baax yoo xam ne ni kenn du leen xas di ko jaar ci ñoom. Ndax dafa bokk ci lu ñu xam, bu fekkee ne say wayjur dañoo baax, boo defee lu wuuteeku mbaax, nit ñi lañ lay wax mooy lii de xamuñu ko woon, lii de jëlee woo ko ci say wayjur, loolu lañ lay wax, loolu la ñuy wax. Waaye bu dee koo xam ne safaan ba moo amit, buñ gisee mu def lu wuuteeku mbaax na dana ah noonu lay mën a mel, loolu la ñuy wax. Moo tax sayyidatuna Maryam, ba ko suñu borom tabaaraka taala joxee doomu ju tedd jooji di yonent Yàlla Isa alayhi salaam, te xamuñu fu mu ko jëlee, bokkam lañ ko wax: yaa uxta Harun, maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baghiyan. Yow kat sa baay ku baax la woon, sa yaay it ku baax la woon, kon nag lii na nu mu la mën a dale? Te booba xamaguñ mbir mu ni mu demee. La ko waral mooy lañ gis ca ay waajuram mooy ak mbaax. Buñ gisee lu wuteeg loola, faaw ñu laaj ko, ñu posé question bi. Kon loola moo tax doom ñu ngi koy tàmbalee yar ci balaa juddu, te mooy wutal ko ay wayjur. Ala kulli xaalin, kon loolu mënta ñàkk. Kon foofu la ñu tàmbalee ab yar. Bu nu ñëwee itam ci sunu yaakaar ji Cheikh al Xadim, moom tamit ne yar doone woon mission yonent yi alayhim salaatu wassalaam, rawatina sangam bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moom it yare noonu la doone woon mission. Gannaaw bu mu waxalee boppam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko yar, yaral ko ak njabootam. Waaw, moom it far da ci am sax ndigal lu wér a wér, te mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Kon nga xam ne moom dafa am ndigal saraxatan lu leer loo xam ne ni sunu borom tabaaraka wa taala moo ko digal mu yare, jaar ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax moom tamit yar mu joxoon ko yitte lool. Daana wax ne kat kër gi Ku yóbbu yar bi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi bàyyi tamit yóbbu woo dara. Mu jàngal ñu ab yar ak i teggin ni mu amee solo. Te buñ demee ci téere boobu nga xam ne ko bind ci wàllu yar te mooy Nahju, wax na ci yu bare bare. Tàmbali ba rek la muy tegtale mooy amub yar kat moo gën sax bari xam-xam bu àndula ko yar. Wax walla si ja'ala husnal adabi yuxfi jahalatan wa qubha nasabi. Boo ko wëlbatee ak bayit ba mu wax ci tasawudu sixaar, te mooy fa kasratul ilmi bi xayri adabi jalibatun ilal asa wa taab. Fii dafa wax ne kat Yàlla moo def rafetuk teggin di nëbbu askan wu bon ak ñàkk xam-xam. Kon nit ki bokkee ci askan woo xam ne rafetul sax, wala mu ñàkk xam-xam doon ab jaahil sax, waaye te amub yar bu wér a wér ak i teggin, Yàlla da koy sàng mbalaanum sutura moo xam ne ni ñaari sikkam yooyu dootu feeñ. Waaye mu mel ni bu amoon yëpp it yi ñu wax ak yu ko ëpp sax, am xam-xam bu dul jeexit te boole ko ak yaradiku, waxuma muy jariñoo xam-xam ba waaye da cay loru. Te loolu mooy fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila asa wa taab. Waaw kay, kon sëriñ bi dafa doon yar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am ci itam ndigal lu jógee ci suñu borom tabaraka wa taala. Ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim, suñu borom tabaraka wa taala dalee na yar, ndax wàcc na ci aw saar, andiwaat na ci, ñëwaat na ci ay ayat quraan yu bari yoo xam ne nii da leen di interpellé, di leen wax ni ñu war a dundee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ñu warta dundee ak moom. Waaye bu dee sooratul xujuraat moom tàmbali ba lépp yar la. Te loolu mooy bu leen jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, def leen ko muy seen kilifa. Bu leen di wax ak moom it mel ni koy wax ak seen morom, bu leen yëkkati seen kàddu ci kanamam. Bu mu nekk ci biir ngeen nekk ci biti di ko joor yu bare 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 yoo xam ne ni nee na leen kat bu ngeen koy def day yàq seeni jëf. Kon nga xam ne nit ki lu mën a def ci lu baax ak lu mu ci sonn sonn, ndeke ñàkk yar ak ñàkk teggin mën naa yàq jëf ja, ba mu yàqu yàqeet mel ni mas def dara. Kon yar ak teggin ala kulli xaalin moom mënta ñàkk ci kenn koo xam ne ni bëgg nga amub cër ci suñu borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi nag aw yarinam moom tamit ay yarin wu yéeme woo xam ne ni bi mu ci amee ndigal te soobu ci itam dafa daal di soppi bu baax a baax a baax a baax ñam nekkaloon, rawatina ña ko nanguloon, ñooñu la ci gën a jublu. Da leen soppi ba mel ni day mel ni ku fa ñëwoon lu jiit déclaration boobee ñëwaat foofu lu xaw a yàgg tuuti, da nga naan ñoo fi bàyyi woon du ñii, ndax nam leen soppee ak nam soppee seen yitte ci wàllu jaarale ko ci wàllu tarbiya ak wàllu yar. Loolu moo tax mu daan wéet ak ñoom lu bare bare bare, ndax yar tamit dafa laaj taqoo ba noppi itam laaj bi ak saaliha, maanaam dafa laaj environnement bu baax. Moo tax sëñ bi ñam njëkk a yar ñooñu moom sens bi ñu am mooy boobu sëñ bi tal na ko, taqoo na ak ñoom. Beneen ba ca desit barab yam leen doon yare itam barab yum tànnal boppam la yoo xam ne yu wéet la, yu sori àdduna, boobu nekkagul ci loxoy tubaab yeeg yu bare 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 xëy na dalagu ko. Ndax sëriñ Malick Basin si daana misaal yar ci sa néeg bi ni nga ko defaree, bant bi maanaam gayet yi, nee na ni nga ko defaree, nee na da ngaa fekk bant bu nekk da nga ko fekk ci ay mbokkam, maanaam ca garab ga mu dëng, ñoom ñëpp ñu dëng, ami dëkk ami carlo nañu am ko, waaye da nga xool ya nga ci ëpp yaakaar nga dagg leen. Ba nga leen daggee itam foofa nga leen tàqale ak seeni bokk. Nee na kon nit ki boo ko yar faaw nga tàqale ko ki bokkam, waaye it ba nga leen daggee da nga leen a fuddu folet leen bañ jub kocc, ba nga xam ne boo leen delluwaateen ci seeni bokk day mel ni ñi mosuñoo bokk dara, te fekk ñoo bokkoon, waaye dañoo jaar fa seeni bokk jarut. Loolu moo tax it yar ala kulli xaalin koo koy def faaw mu daj lu ay moroomam dajut, waaye it faaw nga tàqale ko bokk yooyu itam. Waaw, kon ci sëriñ bi manhaj boobu la njëkk, moom la jëloon ngir di ci yare. Waaw kay, xam naa nag moom ñoo ngi jégalu bu baax, niñ ko waxe woon ci tàmbali bi rek, mel na ni ngant day faral di dabe, ndax bëggoon nañ mu gën a yaatu lii, bëggoon nañ tamit mu gën a jub lii, ndax dañ ko waajalut, waajal gi dafa des lool, ndax ñaan googu ñuy defal sunu yaay ci Touba Belel te ñu war caa dem tey, loolu bokk na ci li nga xam ne nii moo tax ñu gaaw ne nañ jiital def ci ay kàddu yu néew rek yoo xam ne ni yuy wéral ndigal li la, Incha Allah ba beneen yoon mu gën a yaatu, ñu gën koo tal, gën koo mën a waajal, gën a mën a xuus tamit sunu kemtalaay kàttan ci yarinu Cheikh al Xadim, te mooy yarin wi nga xam ne nii kat mooy yarin wi ñu doy sëkk, mooy wi nga xam ne bu mat a fàttalee la ngir ñu mën cee jaar mën a defaru. Kon daal ñoo ngi jaajëfalaat bokk yépp, waaye di jaajëfal sëriñ bi nga xam ne nii mooy sëriñ Abdou Samad, te ku ne xam taxawaayam tamit ci wàll wi ñuy wax. Bu ñëwee danañ ci andi ay exemple ci moom, ndax moom kuñ yar la, koo xam ne ni ay kilifaam yar nañ ko ba yar jotee, waaye tamit ab yarekat la, waaw, boo xam ne ni yare mooy mission moom tamit, nam doonee mission gaa yu baax ya di way juróom ya ak maamam ya. Waaw, kon nag lii dafa bokk rek ci yéene gi mu yéene ñëpp njariñ. Bu sañoon ñëpp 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 dañuy jariñu, waaw, ñëpp dañuy baax, ñëpp dañuy am liñ bëgg, kenn du am lu ko naqari, kenn du am lu ko metti, kenn du am lu mu warta am. Loolu mooy yéeneem. Waaye ni mu ko waxee rek ci waxam jooju ma dégg mu ne Cheikh Amadou Fadal daan wax ne ku yéene ñëpp jàmm, bu ko ñëpp amutit, yow mi ko yéene ñëpp moom danga ko am. Waaw, kon nag xam naa ne ñoo ngi koy yemale foofu incha Allah ba ëllëg, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ab yar ak i teggin, ndax Cheikh Abdou Lahad way juróom ba kat daana wax ne lépp lu ngeen di wuti wutee ko yar ak i teggin da ngeen ko am, lépp lu ngeen am te téye ko yar ak i teggin it du ngeen ko ñàkk. Daal ne koo xam ne loo wut am ko te loo am dootoo ko ñàkk, léegi nga bari le. Kon nag Yàlla nañu Yàlla wërsëgalee yar ak i teggin, ndax lu ñu wut am ko te lu ñu am tamit duñ ko ñàkkati. Ñoo ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi nekk ci ëtt bi yépp, ci ñàkk xam-xam gi ak ñàkk balaaxa gi ak ñàkk fasaaxa gi. Waaye loolu lépp nag du gàllankoor ñu jëfee taalib as ndongo su ndaw soo xam ne day jëfee ndigalul kilifaam, def ci lam ci jot a mën lépp, te ko def la nga mën wàcc nga. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax. In uridu illa al islaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.